ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة.
الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي يا عظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله الذي لا أخشى إلا عدله، ولا أعتمد إلا قوله، ولا أتمسك إلا بحبله، بك أستجير يا ذا العفو والرضوان. اللطيف الرؤوف المنان، ليس كمثله شيء وهو على كل شيء قدير. صلواته وسلامه على من أدهش بجماله قلوبا، وأفهم بجلاله أفواها، وحاز من المفاخر أدناها وأعلاها، وسمي عند الله بمحمد وياسين وطه، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون Sunu Label TV، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV, rawatina soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi nga xam ni su waxtu wi jotee ñu ànd ak ñun ci Jilsatu Nabi, di jataayu Sayyiduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi dellu si waat àndaat ak yéen di leen jox loxob xol bi, di santate sunu boroom mboolem fu waay ne ci gox yi fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi leen di delluwaat di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi kilifa diini yi, ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla dëgëral leen bala nekkoon ca seen maam ya ak seen baay ya dotteeku ci seen kaw. Waaye ziyaara, ndokkeel, ñaanal waajur yi nga xam ne ñooñu bokk njaboote, yal na Yàlla taxawul ñu leen biir ak biti, guddal seeni fan, barkeel njaboot gi. Waaye ñaanal mboolem ñi nga xam ni ñëpp dañuy bégee Jilsatu Nabi, di jataayu Sayyiduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew. Waaye sunu mag Ousmane al Chérif Ousmane Haydara, tabarfakalla, ca biti réew, ñu ziyaar ko, ndokkel ko, di seetu Chérif Yunus Haydara, jaar ci ndokkel waajuram Chérif Moussa Haydara, moom it noonu lay toppee waxtaan yi, moom ak ñamu ko bokkal ci biti réew. Ñu ngi béggee tabarfakalla sunu label, waaye rawatina waxtaan yi fi jaar yépp, ñu ngi jot seeni message. Yal na Yàlla taxawu leen ñoom it foofu ñu ne. Waaye ñaanal ñi ci réew mi yépp rek ak ñi ci biti réew, bàyyiwunu kenn, bàyyiwunu fenn. Suñu bàjjan Adja Ndey Fall, ñu ziyaar ko, ziyaar suñu soppe ba soxna Miss Ndaw, waaye ziyaar Sëriñ Lamine Ndiaye At-Tijaani ak mboolem waa kër Cheikh Ahmad At-Tijaani Chérif yi ñu ko bokkal yépp nag. Ñaanal sunu directeur Haj Makhtar Sylla, Yàlla taxawu ko biir ak biti, waaye moom ak personnel bi ci ginnaawam yépp di ko jàppale ci liggéey bi, teg ko ci loxol soxna Ayda mu yóbbaale ñëpp géewu. Mbokk yi, dellusiwaat nañu àndaat ak yéen ni ñu ko tàqalikoo woon démb ci tabarfakalla noonu iblis yi nga xam ni deseloon nañu benn. Ni ngeen ko miinee ci ni ma leen koy waxee ca taxawaay ba moom ak Seyduna Muhammad ba ñu janoo. Ay Moussa, li ci yéeme rek moonte ni maa ngi koy bëgg a tëj de, noon yi 15 yi. Waaye bu nu fàtte de, première ba Seyduna Muhammad la. Ne woon na ko awaluhum anta. Foofu la dooree woon de, mbokk yi. Waaw, mu ngi dooree woon ci yonent bi. Mu ngi dooree woon ci yonent bi. Ay Moussa, xoola fi ma koy tëjee. Na ñëpp bàyyi xel ni li tax mu door ci yonent bi mooy yeneen 14 yëpp yonent bi da koo mel. Moo tax mu seppi ko teg ne ko awwaluhum anta, parce que li may bañ yëpp yaa ko yore. Yaa yor njub, yaa yor dëggu, yaa yor mbaax, yaa yor, yaa yor, yaa yor, yaa yor yëpp yaa ko yor.
Moo tax xoola bi mu tëjee, ban la tëjee? Mu ne ko sama fukkeelu noonu ak juróomeel bi mooy qaa'imu layli wa naasu niyaamu. Mooy koo xam ni guddi day jot, ñu war a dem tëddi nelawi. Moussa mu bàyyi ba nit ñiy nelawi, mu jug ne moom du nelaw, faw mu jaamu Yàlla. Iblis ne man de kii def naa ko noonu, parce que bu ma sañoon ni nelaw këfee ñëpp la koy këfee, na nelawi. Waaye foo ko fekk ma ngi kocc koccal kurusam, foo ko fekk ma nga ca sajaadaam, foo ko fekk ma ngay sànni rakka di sëlmal, foo ko fekk ma ngay def ay nawaafilam. Iblis ne kii jàppe naa ko noonu. Waaw, qaa'imu layli wa naasu niyaamun. Koo xam ni foo ko fekk rek guddi jot na, ñépp tëddi nañu, mais moom lànk na, jaamu Yàlla guddi rek la mën. Moo tax sunu boroom jaam yooyu da leen a taggal boppam. Moussa, sunu demee bi Yàllay wax wa ibaadu Rahmaan, ci biir aaya woowu nga xam ni moom la dippe boppam moom Yàlla ne ay jaamam lañu. Ndax bi mu ne ibaadu Rahmaan mooy jaam yi nga xam ni boroom yërmande gi dafa nangu seen jaamu, loolooy ibaadu Rahmaan. Ah, moo tax Moussa léeg-léeg ma wax ko, ma ne ku ñu wax ibaadu Rahmaan nga nee ko moom laa bay bëgg a dee, kenn génnewu ma ci. Waaw, parce que mooy ki Yàlla reconnaître say jaamu, waaye ñun ñëpp moom lañ bëgg. Kon ñun ñëpp ay jaamu Rahmaan lanu, ay ibaadu Rahmaan lanu. Moo tax baat yi faaw ñu koy firil tamit Moussa, xale yi ñuy xam tuuti baat yi, dina tax duñ ci débat. Xam nga nit naan la yow ndax ibaadu Rahmaan nga, non man duma ibaadu Rahmaan. Léegi boo demee ibaadu Rahmaan lan nga? Ah déet, man loolu laay laaj, ku ne ko ibaadu Rahmaan looy doon? Ah mais dangaa mën a fexe ba génn ibaadu Rahmaan? Non, ñun ñëpp ibaadu Rahmaan lañ. Xam nga la lay bañ? Ab benn parti taxaw fee naan ñoom ñooy ibaadu. Non, du ñu ibaadu Rahmaan, ñun ñëpp ay ibaadu Rahmaan. Dari nag ci biir ibaadu Rahmaan ci la kenn ku nekk léeg-léeg di am lenn lu mu baat, lenn lu mu bàyyi xel. Ci la taalibe murit bi ne terewul daa bàyyi xel Sëriñ Tuubaa. Ci la taalibe Tiijaan bi ne terewul daa bàyyi xel Cheikh Ahmad Tijaani. Ci la taalibe Xaadir bi ne waaye terewul daa bàyyi xel si Asadu Abi. Pour lan? Awraat yi ñu leen jox ñoom mag ñooñu, ñu koy gën a utiliser ci biir diine ji ngir mën a gën a am seen borom mi ñuy wut, comme na ko mag ñaamee woon. Loolu rek la, waaye leneen amu fi. Ñëpp a bokk nekk ibaadu Rahmaan. Ci biir ibaadu Rahmaan googu ci la murit am, ci biir ibaadu Rahmaan googu ca la Tiijaan am, ca la Xaadir am, ca la Laayen am, ca la ñëpp am. Moo tax sunu borom bi muy tagg ñooñu la tagg. Yàlla na doon ñun, Yàlla na doon ñun, Yàlla nañ ca bokk ñun ñëpp jaam ñi. Sunu borom ci biir bi muy tagg ibaadu Rahmaan daf ne bokk na ci li ma neex ci ñoom ba tax ma reconnaître seeni jaamu taf leen sama wet, mooy walladina yabituuna li rabbihim sujadan wa qiyaama. Moo tax Iblis def leen noonu. Mu ne bokk na ca li tax ñu neex ma mooy dañuy fanaane guddi jox ko seen borom, di sujjóot, di taxaw, sëlmal, jug sànniwaat ñaari rakka, sëlmal, di sànni par rakka, di sëlmal, di ma jox man Yàlla ngir jaamu ma, pour bëgg ma jege, ngir bëgg ma jege. Waaw, jigéen ji ko daan def daa mujj naan hajartul xalqa turran fi hawaaka wa aytamtul iyaala li kay araaka. Waaw, jigéen joo xam daan julli 1000 rakka, Rabiatul Adawi, ngir bëgg a jege boromam, ngir bëgg a am cër, ngir bëgg ko sagale Seyduna Muhammad, waaye mujj na dem ba gisatul dara li dul Yàlla. Moussa, jaamu Yàlla guddi dafa mën a yóbbu nit de. Ah, gaa yi nag boobu mënatuñ ko. Ah, gaa yi boobu mën Moussa ko mën la guddi gi damay sonn. Gaa yi dañuy sonn, gaa yi liggéey bi bëccëg gi, gaa yi dañ ciy ne bëccëg gi, nekk ci bëccëg gi, nekk ci bëccëg gi ba dañuy tasaaroo. Waxuma dañuy tas de, dañuy tasaaroo. Xam nga ko tasaaroo moom, wax dëgg Yàlla, bu wàccee guddi moom nu mu dajaloo lay jéem a lijjanti. Xam nga ko tasaaroo moom, Moussa tasul sax, moom daa tasaaroo. Xam nga léeg-léeg gaa yi dañ naan damaa tasaaroo. Gaa yi tasatuñu léegi, léegi dañuy tasaaroo.
Kuy daw bëccëg di daw bëccëg ba timis nga tasaaroo. Mais boo tasaaroowee, xam nga ni ku la bëgg a naafila loo guddi, moo tax am na ñoo xam ni moom safa 8 heures gi sax léeg-léeg ñor leb ko. Kii leb safa 8 heures, Moussa, kooku naafila wul guddi. Nañu woon dëgg nag, nañu waxante dëgg. Kii leb safa 8 heures naan ba ma yeewu, léeg-léeg nga dégg ko naa la ba ma yeewu ci guddi gi, waaye xoola billaay, safa 8 heures prolongé yooyu ngay dégg, yooyu ñuy julli ci suuf si, ci yooyu rek lay faral di julli safa 8 heures prolongé. Fajar gi du ko julli, fa ay 8 heures la koy joxe naan sama safa 8 heures démb gi. Déedéet waaye déedéet, jullit day jaamu Yàlla guddi. Saa dañ ko ciy boole nag. Bu nu bëggee am Yàlla, dañ ciy boole léeg-léeg nag am guddi yoo xam dañ koy libéré de, bàyyi lal bi, jug tuuti nag jox Yàlla, donte 30 minutes la, bu ko kenn xeeb. Moussa, 30 minutes mën na cee am lu mu gàtt gàtt juróom benn rakka, mbaa mu am ca 10 rakka sax, sans départ ca saare muy jàng, mais mu def ko ay nawaafil ne ma jox ko Yàlla. Du dara nag, mais dama bëgg jege ko, parce que ku jege Yàlla doon noonu Iblis. Te Iblis nee na kuy def naafila guddi da ngay jege Yàlla. Moo tax def naa ko noonu. Sama fukkeelu noonu ak juróom mooy ki nga xam ni fu mu toll rek guddi ma ngay jaamu Yàlla. Moo tax man la Seyduna moom la tax muy noonu Iblis. Xoola, moom Yàlla da koo farataal ci kawam, moom jaamu Yàlla guddi farata la ci kawam. Ci ñun sunna la. Ñun Moussa, naafila yi ñuy def guddi sunna la, waaye Muhammad moom farata la ci kawam. Moom Alquran moo ko sant, sunu Borom moo ko sant: yaa ayyuha alladina, yaa ayyuhal muzammilu. Moom Yàlla dafa xëy rek woolu ko ne ko: "Yow moomu sàngu, yow laay waxal." Nabi muri sàngaay wi, xool Jibril. Jibril ne ko: "Yàlla ma yónni de." Mu ne ko: "Lu mu wax?" Mu ne ko: "Nee na xumi layla illa qalila." Guddi gi nee na yow waratoo cee am droit di nelaw ba mu jeex, yow tuuti rek nga war a nelaw léegi. Ale sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku bëgg a tolloog moom, oh, munul ne, munul ne. Moussa, Nabil Moustapha da daan taxaw 11 heures ci guddi di naafila, di naafila ba 5 heures du matin. Mbokk yi, imagine leen loolu, nga dem def ko mu doon sa farata guddi gune, nga taxaw 5 heures di, nga taxaw 11 heures ci guddi, 23 heures ngay taxaw ba 5 heures du matin, nga saxoo ko diiran sa dund. Et kii, est-ce que soxla na àdduna? Te moonte Moussa am na 11 jabar de. Nabi Moustapha 11 jabar la am, 11 jabar la am, 11 jabar. Teew guddi gu ne 23 heures ngay taxaw, 5 heures du matin ngay pare. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu Aïcha daa dem ba naan ko: "Moustapha, nii ngay def métti na de", parce que nabi da daan taxaw ba tànk yi di neewi. Zalamtu sunnata man ahya dalaama ila an ishtakat qadamaahu durra min warami. Nabi da daan taxaw ba tànk yi neewi. Aïcha ne ko: "Nabi, yaa ngi gaañ sa bopp de, nii ngay naafila guddi métti na de. Te moonte ne yow barki démboo njaay Yàlla nee na la daf laa jéggal bàkkaar yi nga def ak yi nga defagul, nga topp ko nii di defee nii, ni ngay defee métti na de." Mais déggal lim ko tontu, daf ko ne: "Afala akuna abdan shakura?" Ndax dafa jaaduwul nit bu la Yàlla defalee taraanga ju mu defalul kenn, waaye ngal la, ndax jaaduwul yow it nga góorgóorlu ba defal ko taraanga ju ko gaa yi dul defal? Moo tax Moussa, dama ne ñun ñëpp ku ne dellool sa xel ci loolu. Am na koo xam ne xam na ne taraanga ji ko Yàlla defal mënul ay moroomam, waaye na jàpp ne mbaaxu Yàlla. Maa ngi koy ñaan moomam na góorgóorlu ba léeg-léeg mu defal Yàlla lu ko gaa yi defalul, parce que moom nag na jàpp ne Yàlla defal na ko lu mu defalul gaa yi. Nabil Moustapha loolu la wax de, daf ne ko: "Aïcha, Yàlla daf ma defal lu mu defalul gaa yi, kon jaadu na léeg-léeg nag ma toog ci ruq defal ko lu ko gaa yi defalul. Looloo waral sama naafile yii du ma ko dakkal. Heure bu ma xëyee, loolu looy gën a doon sama habitude, du ma denc lii ba keroog mooy wuy ji sama borom." Moo tax mbokk yi, sunu borom ne ko: "Yow daal naafila farataal naa ko sa kaw." Moo tax qumi layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Mbokk yi, loolu farata la ci Rasulullah, waaye mbokk yi, ñun ñii sunna la ci ñun. Moo tax kenn ku nekk habitude léeg-léeg nga am benn guddi, mbaa nga ne boog benn semaine, mbaa nga ne boog benn weer, danaa ci bàyyi sama mbalaan, jug jox Yàlla tuuti ci guddi yi dara, ne ko: "Yàlla, yow yaa ko moom, dama la ko jox ngir bëgg laa jege." Nga bokk ci ña muy tagg ci jaamam ya: Walladina yabituuna li rabbihim sujadan wa qiyaama. Te loolu moo lay may Iblis mi nga tàqali koog moom, biisam doo ca tàbbi, tàbbi ci biisu rasulullahi pour mën a tàbbi aljana. Mbokk yi, fukkeel ak juróom noonu Iblis baa ngi noonu. Mooy kan? Waajoo xam ni guddi bu jotee ñëppi nelaw, moom du nelaw, ma ngay fanaan di jaamu Yàlla. Kooku la Iblis wax ni moom sama noon la, ndax waayu Sayyiduna Muhammad la. Mbokk yi, ma teg foofu baaraam ndax waxtu ma dab, waaye fukkeelu noonu ak juróom bu Iblis bi ma ngi noonu. Waaye jox na leen rendez-vous suba insha Allahu rabbi, man ak yéen daanu ñëwaat ci beneen tabarfakallaa waxtaan, ginnaaw bi ñu daanalee taxawaayu Iblis bi ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Iza aradtum salaamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa arifu hayatul umami. Mbokk yi, gërëm na ñëpp, sant ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له